الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk auditeurs yi, ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal jàmm ak xéewal. Yal na ko suñu borom sambartal ci kawam, moom ak ay saabam ak waa këram ak képp ku tënku ci yoonam ba keroog yowmal qiyaam di taxaw. Gannaaw si loole, ñu ngi dellu si waat suñ beneen jotaay ci alfatawa fil xadis, di ci ànd ak yéen, di ci ànd ak tamit ki nga xam ne mooy suñu sëriñ, docteur Cheikh Mouhammad Bamba Meng, xafidahu llahu taala. Di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu defal tawfiq, di jéggalu bu baax ci li nga xam ne mooy retard bi xaw a am tuuti ci bés bi nga xam ne moom lañ ko waroon a nushru, ñu ngi ciy jéggalu. Kon di dellu si waat ci beneen jotaay ngir tontu li nga xam ne moom moo fi dikk ci li nga xam ne mooy ay laaj. Gannaaw laataa ñuy jàll ci li nga xam ne moom mooy tontu laaj yi, dañuy jox docteur mu daal di nuyoog mbokk yi, bu ko defee ñu daal di jàll incha allahu ci asila yi. Ak docteur, fa tafaddal mashkuran.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu di topp seen programme Fatawa fi ilmi alxadis, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu Cheikh Ahmed Bachir Diouf mi nga xamante ne ni moom mooy taxawee programme bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq bañ mën fee jooxe loo xamante ni njëriñ lay doon si képp ku ko dégg ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy taxawee programme bi. Laataa ñuy door nag jotaay tey ji, jotaay tey bi, dinaa am benn gendeeku bu ma fàttali sama bopp, fàttali ko ñi doon topp programme fatawa bi weesu. Laaj bi ñëwoon te ñu doon laaj: est-ce que ñaan bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku xëy wax ko juróom-ñaari yoon, boo gontee wax ko juróom-ñaari yoon, dara du la mën a lor si bés booba wala si ngoon googa, muy xadiisu Abi Darda te Ummu Darda jëlee ko si moom. Foofa ñi ngi doon leeral ne xadis bi, wax ji si ñëw wala wuute ji si ñëw xaw naa tar, ba ñu mujjee wax ne li gën a lënk si xadis bi mooy ne xadis bi mawquuf la, maanaam waxi Abu Darda la. Waaye nag dafa amoon luñ si waroon a tofal loo xamante ne nii jotuñ ko woon a leeral, mooy ne donte wax ji mawquuf la, mooy ne wax ji waxi ab saxaabi la, waaye day am atte alxadiisul marfuu, mooy day am atte lu bàyyeeko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte zikr bu mel nii, muy tudd Yàlla bu mel nii, tënk ko si soo xëyee juróom-ñaari yoon ak it boo gontee wax ko juróom-ñaari yoon, ba pare ne képp ku ko def du am benn lu la mën a lor si suba ga wala si ngoon ga, loola ab saxaabi yi mënu kaa wax si ay xalaatam wala si ay góorgóorlu la góorgóorloom. Kon loola il faut mu am fu mu ko jëlee, te cëslaay ba mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon day dugg si li boroom xam-xam yi di boole li saxaabi yi di wax ba pare moo am àtte lu bàyyee ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu jotoon kaa leeral si jotaayu fataa yële weesu. Kon xadis la boo xamante ne ni bu am solo la, nit ki bu ko taqoo Yàlla dana ko musal insha Allah. Kon Ahmed Bachir, tafaddal mashkuran.
Barakallahu fikum ya cheikhana.
Rawatina ci gendeeku boobu nga xam ne gu am am solo la ci li nga xam ne moo weesu woon. Kon buñ jubloo ci laaj yi nga xam ne ñoo fi dikk, laaj bi jiitu cheikhana, ki dafay laaj nee na ndax dafa dégg ñuy wax ne képp koo xamante ne dafa am xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamante ne dafa wax assalaamu aleykum dañ koy bindal 10 tiyaaba, bu nuyoo ne assalaamu aleykum ñu fi bindal ko 10 tiyaaba, bu ci yokkee wa rahmatullahi naka noonu muy 20, bu ci yokkee wa barakatuhu muy 30. Muy laaj nag loolu nee na naka noonu tamit bu fekkee ne dañ kii delloo nuyoo bi moom itam noonu lay am ay tiyaaba. Nee na muy laaj ndax loolu xadis la bu wér bu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lan mooy daraja xadis boobu, ay leeral daal la ca bëggoon insha Allah.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. Kii laaj li muy laaj mooy nit ki nga xamante ni dafa nuyoo te ba mu nuyoo nuyoo ga dafa gën a jotale, ndaxte ñii nuyoo ñenn ñi dañuy ñëw wax ne assalaamu aleykum, ñenn ñi ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi, ñenn ñi yeggale ko ba mu mat mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Est ce que ñoo em tiyaabo? Est ce que noonu ñu wuutantee ci nañuy nuyoo noonu nañu wuutantee ci tiyaabo ja? Waaw, loolu xadis yi fi ñëw xadis yu wér la, muy tegtale ne nit ki bu nuyoo nuyu ba gën a jot kooku moo ëppale tiyaabo ka nga xamante ni dafa nuyu nuyu ba gàtt. Ba sa jiitu nag mooy xadis yi nga xamante ni Abu Daawud soloo na ko ak Tirmidi ak Nasaa'i ci téeréem bi ñaan amalul yawmi wal layla, ak imaam Ahmad si musnadam ak Daarimi, ñoom ñëpp soloo nañ ko jëlee ko si Imran ibn Xusayn. Nee na am na ku ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee daf ne assalaamu aleykum, daal di say yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy delloo nuyoom. Ba mu toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashrun, maanaam am na 10 tiyaabo. Mu ne keneen ñëw daal di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi, daal di yem foofa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy delloo nuyoom, waaye mu daal di wax ne ba mu toogee ashrun, mu ne am na 20 tiyaabo, maanaam ëppalee na ka njëkk ka 10 tiyaabo. Mu ne keneen ku ñetteel ko ba mu ñëwee daal di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, moom nag ba mu ñëwee daal di wax nuyoo ba mu mat. Ba mu toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko nuyoom ba pare ne 30 tiyaabo, maanaam am na 30. Xadis boobu nag xadis bu wér la. At Tirmidi ba mu ko solo def ne hada xadisun xasanun saxiix garibun min hada alwajhi. Mu amaat si beneen xadis boo xamante ni al imaamul Buxaari moom moo ko solo si téeréem bi ñu naan al adabul mufrad, Ibnu Xibbaan tamit solo na ko si téeréem bi ñu naan saxiix Ibnu Xibbaan. Ñu jëlee ko si Abu Hurayrata, nee na ab waay dafa romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi si benn jotaay. Ba mu rombee mu daal di nuyu ne salaamun aleykum, yàlla na jàmm nekk si yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashru xasanatin, am na 10 tiyaabo. Mu ne keneen daal di romb ne salaamun aleykum wa rahmatullahi, nee na keneen daal di romb ne yàlla jàmm mu nekk si yéen ak yërmande borom, yërmaane borom bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ishruna xasanatan, 20 tiyaabo. Ku ñetteel ka daal di ñëw ne salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba mu waxee ba mu mat, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne salaasuuna xasanatan, am na 30 tiyaabo. Mu ne fa qaama rajulun min al majlisi wa lam yusallim. Mu ne ba ñu toogee na ba jotaay ba di bëgg a jeex, am ku jug si jotaay ba, waaye ba muy dem tàggoowul, maanaam nuyoowul. Loola nag sunna la joo xamante ne ni ñu bëri duñ koy def. Ñu bëri dañoo yaakaar ne nuyoo ma nga war sa ba ngay dugg si jotaay ba, waaye ba ngay teqalikoog jotaay ba est ce que da ngaa war a nuyoo? Loola ñu néew si nit ñi ñoo koy def. Moo tax mu ne nit ko daal di jug waaye nuyoowul ba muy teqalikoog jotaay ba. Mu ne fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di koy wax ne maa awshaka ma nasiya saaxibukum, seen waa ji de ak a gaaw a fàtte. Ida jaa ahadukum ila al majlisi, mu ne su fekkee ne kenn si yéen dafa ñëw si ab jotaay, nee na fal yusallim, nee na na nuyoo. Fa in bada lahu an yajlisa fal yajlis, su fekkee ne dafa bëgg a toog si jotaay ba, fekkee jotaay ba mu nekk jotaay bu baax, nee na na toog. Mu ne fa in qaama, su demee nag ba bëgg a jug dellu këram wala mu dellu si ay yitteem, nee na fal yusallim, na nuyoowaat. Mu nekk ñaareelu nuyoo bi. Nee na fa laysatil ula, mu ne nuyoo gu njëkk ga nekkul bi axaqa min al axirati, gënuta yey nuyoo gu ñaareel gi. Te xadis bi xadis bu wér la. Mu ñëwaat si beneen xadis boo xamante ni Buxaari solo na ko si adabul mufrad, jëlee ko si Omar ibnul Xataab, nee na kuntu radifa Abi Bakrin fa yamurru ala alqawmi fa yaqulu assalaamu aleykum. Mu ne man de damaa àndoon ak Aboubacar si gawaram, bu ñu rombee nit ñi nag Aboubacar day nuyoo daa di wax ne assalaamu aleykum. Mu nekk lu jafe si jamono, Romb ay nit fu ñu toog wala rembu ab jataay, même boo leen xamul sax nga daal leen di nuyu, te loolu mooy li war. Nee na loolu la Aboubacar doon def, ne fa yamurru ala al qawmi, muy romb nit ña, fa yaqulu, mu leen di wax naan assalaamu aleykum. Mu ne fa yaquluuna, ñoom ñu koy delloo naan ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, Yàlla na jàmm suñu borom bi nekk si yow ak yërmandeem. Nee na wa yaqulu, ñoom loolu lañ ko daan tontu. Buñ ko tontaan loolu nag, Aboubacar lan la daan wax? Daf naan Aboubacar daal di wax ne fuddilna annaasu al yawma bi ziyadatin kathira. Mu ne ñooñu de nit de tey nit ñi Yàlla gënale ne nit ñi si ñun si ay ngëneel yu bëri, maanaam ñoom seen nuyoo ga wala seen delloo gu jot ga, loolu Yàlla jox na leen si tiyaaba yu rëy yoo xamante ne nii yu am solo la. Kon ki nuyoo gën a jotal kooku moo ëpp tiyaabo ki nga xamante dafa nuyoo yem si baat ba muy wax naan assalaamu aleykum, moo xam day nuyoo wala muy delloo nuyoo. Wallahu aalam.
Ahsanallahu ilaykum ya cheikhana. Ñaareelu laaj bi, cheikh bi ki dafay laaj nee na asar bi ndax asar saxiix la wala déet. Mu ne asar bi nga xam ne dañ cey wax ne an il Amash qaala xaddathana rajulun kaana yukallimu al jinn qaalu laysa alayna ashaddu mimman yattabicu sunna wa amma asxaabu al ahwa fa inna nalcabu bihim luban. Mu ne ndax asar boobu asar la boo xamante ne lu wér la wala boog asar la boo xamante ne wérul? Loolu la bëggoon ay leeral.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. Asar boobu nga xamante ne nii ñi ngi ko jëlee si ki ñu naan al Amash. Al Amash moom mooy Suleymaan Ibnu Mihran, moom moo wax ne xaddasanaa, nettali nañu, rajulun, waajoo xamante ne nii kaana yukallimul jinna, danaan wax ak ay jinne. Te loola am na ñuy faj jinne wala boog ñuy faj ñi nga xamante ne ni jinne da leen a laal, surtout ñay faj si faj gu wér dañ koy teg si Alxuraan, mën nañoo wax ak nit ki nga xamante ni jinne solu na ko. Su ko defee jinne mooy wax si làmmiñu kooka. Nee na kooku ku mel noonu nag dafa mës a wax ak ñoom ne ba muy wax ak jinne ja, jinne ja moom moo ko tontu ne ko laysa alayna ashaddu mimman yattabiu sunna. Mu ne amul kenn ku gën a tar si ñun ku mel ni kay gën a kay topp sunna, maanaam ki topp sunna moom ku tar la si ñun, ndaxte la mu nekkee mooy li Yonent bi bëgg ak Yàlla. Moo tax ñun day métti si ñun, ndax dañuy jànkuwanteel pour mën kaa not te duñ ko mën a not, te duñ ko mën a not. Te loola fi'lan, maanaam ki nga xam ne dafa tënku si Alxuraan ak sunna, kooko moom ay rab buñ ko bëggee notit danañ sonn lool, duñ ko mënal dara, ndaxte mooy ki nga xamante ni Yàlla moom moo koy aaral boppam, bokkut ak ki nga xamante ni moom lépp lu mu bëgg a aaroo si bunt bi day dellu si ay seytaane pour ñu dimbale ko. Kooko saa su nekk da ngay gis ne day fët fët yi, day tiit, te it du am kiiraange goo xamante ne nii dana mën a dox digganteem ak shayatin yi. Mu ne ka nga xamante ni moom mooy dund sunna de, kooku moo gën a tar si ñun ka ko dund sunna. Mu ne wa amma asxaabul ahwaa, mu ne boroomi caaxaan, muy boroomi ñi nga xam ne dañuy defi bidaa, ñi nga xamante ni dañuy waroog li Yàlla yi ak yonentam digle, mu ne ñooñee de fa inna nalabu bihim laiban, ñun de dañ leen di fooyee, dañ leen di fooyee, maanaam nu leen neex rek, nu ñu neex rek lañ leen di def. Ay temps ñu ñëw tiital leen, ay temps ñu ñëw dugg si ñoom, ay temps ñu ñëw def loon lii, def loo leen lii. Mu ne est-ce que asar bi wér la? Asar bi nag al imam Ibnul Jawzi moom moo ko soloo si téeréem bi nga xamante ni mi ngi ko tuddee Talbisu Iblis. Moom ma ngi ko sosolee si càllale goo xamante ni nii nettali ne ko ba si Amash, waaye asar bi wérul ne Amash moom moo ko wax, ndaxte am na ñetti illa, ñetti mbir yu koy delloo. Bi si njëkk mooy si biir càllale ga am na kuñ naan Jubbaaratu ibnul Mughallis Abu Muhammad al Kuufi, te mooma kooku moom ku wére di ay xadis la, daifun, te moom ma nga sa biir càllale ga. Bu ñaareel bi moom Jubbaara mi ngi jëlee si sëriñam bi tuddoon Hamad Ibnu Shuayb, te moom mooy alximmaani, moom moomee de ku wére di ay xadis la. Moo tax al imaamu Buxaari nee na fiihi nazar, te imaamu Buxaari boo xee loola si abraawi kooku kenn du jël xadisam. Moo tax an-Nasaa'i tamit nee na kuufiyun daifun, dafa wére di ay xadis. Ni ko noonu tamit Ibnu Ma'in nee na laysa bi cheyin laa yuktabu ahadisuhu, moom du dara, kenn warul bind ay xadisam. Kooku tamit ma nga sa biir càllale ga. Bu ñetteel ba mooy Al Amash bi muy wax daf ne am na ku ñu nettali koo xamante ne ni mi ngi jëlee si ab jinne ju ko nettali, kookee nag kenn tudd turam. Te loola muhaddis yi dañ koy tuddee mooy koo xamante ne xamuñ turam, kuñ xamu turam nag mënuñoo xam lan mooy darajaam si wàllu laabal ko ba mën a jël ay xadisam wala ñàkkaa laabal ba mën a delloo ay xadisam. Kon kooko majhul lay doon, ku ñu réere ay mbiram la. Kon ñetti illa yooyu moom moo tee xadis bi wala moom moo tee asar bi daal di wér. Donte nag bëri na ñu koy tegtaloo seen téere yi ngir wane ne topp sunna mooy li nga xamante ne nii moo am solo, mooy moo gën a métti si shayatin yi si ñàkk gaa topp. Donte nag loola feexlan lu dëggu la, ndaxte waaqe da kaa saxal ñiy faj si wàllu alxuraan, ñoom ñëpp ku leen laaj danañ la saxal lu ni mel, ne nit kiy dund sunna, sori lépp loo xamante ni bidaa la, sori lépp loo xamante ni bokkaale la, sori lépp loo xamante ni ay takk boggaale la, ay téereeg yooya, kooka bu ko seytaane jàppee génnee si moom seytaane ja moo gën a yomb ka nga xamante ni dafa taqoog xàmbu ya ak ka nga xam ne dafa taqoog lépp luy bidaa ak lépp luy bokkaale. Kooko teqale digganteem ak seytaane lu jafe lay doon. Donte nag asar bi wérul, waaye waaqe moom lu ko saxal la. Wallahu aalam.
Barakallahu fikum ya cheikhana. Lii beneen laaj la boo xamante ne moom itam mbokk mi ko laaj dafay wër, dafay laaj ndax asar bi lu wér la, lu bàyyi ko lu wér ne xadis wér la wala ak xabar la boo xamante ne xabar bu wér la. Mu ne tariq bi nga xam ne génn ci Abi Salih an Malik ad-Dar qaala asaaba annaasu qaxtun fi zamani Umar ibn al-Khattab, fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasul allah istasqi li ummatik fa innahum qad halaku. Muy laaj nee na ndax asar boobu asar la bu wér. Tamit nee na léeg-léeg dafa am ñu ci sukkandiku ngir wone ne li nga xam ne moom mooy di ci wax ne daal di ci daganal seen yenn mbiru tawasul yi ñuy def ci xadis ki. Mu ne nag ñu bari ci boroomi xam-xam yi nga xam ne ay xufaat lañ ak borom xam-xamu xadis yi ñëpp a ko wéral daanaka ba mu des ci Albani. Mu ne loolu tamit ndax lu wér la. Moom daal ala kulli xaal bëgg na ci ay tegtal ak ay leeral yu yaatu ci asar googu.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmad. Asar boobu nga tudd te mbokk mi di ko laaj, muy li bàyyeekoo si Maliku Daar, ne dafa am ab jamono nit ñi daal di bekkoor si jamono yu Omar ibnul Xataab, am waaju ñëw si barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkkulal sa xeet wi ñu daal di leen di nàndal ngir seen bekkoor daal di dem, ndaxte ñoom ñëpp alku nañ ngir bekkoor bu métti. Nee na loolu ba ko waa ji waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji daal di dem ñibbi. Ba mu ñibbee mu daal di gént am ku ko dikkee ne ko demal si Omar, ne ko nga daal di koy jottali suñu nuyoo, ne ko na ñoom de dinañ leen sàkkul ñu daal leen di nàndal, dinañ leen sàkkul ñu daal di leen di nàndal. Asar boobu nag li muy tegtal mooy kon si jamonoy saxaaba ya nit daan na tollu ab xat-xat wala ab diggante ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal ko ay loxoom daal di ko kay ñaan. Waxuma la sax ñëw si bërëbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fa ñaan sa soxla, waaye lii moom moo gën a raw loola, mooy ñëw ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam. Ndaxte nit ku maral nga xamante ni bekkoor moo ko dal, kooka kam war a tàllal loxoom mooy borom bi. Waaye fii waa ji moom ba mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dem direct daal di koy tàllal loxoom ne ko ñaanalal ñu sa bopp sa borom ngir mu daal di ñuy nàndalal. Est-ce que asar boobu lu wér la? Te nee na daanaka borom xam-xami xadis yëpp ko wéral ba mu des al imaamul albani. Asar bi al imam Ibnu Abi Shayba moom soloo na ko si téere bi ñu naan Musannaf, ni ko doon tamit al Buxaari soloo na ko si téere bi ñu naan at Taarixul Kabir, al imaamul Bayhaqi tamit soloo na ko si téere bi ñu naan ad Dalail, ak Ibnu Asakir soloo na ko si téere bi ñu naan Taarix. Ñoom ñooñu ñoo mooy ñi nga xamante ne nii ñoo soloo asar bi. Càllale ga nag ñu ngi bàyyee ko si Abu Muawiya, moom mooy ki nga xamante ne nii yoon yi si moom lay dellu, muy Muhammad ibnu Xaasim ad-Darir, moom mu jëlee si Amash, Amash jëlee si Abu Saleh, muy Zakwan as-Samman Zayat al Madani, moom mu jëlee si Maliku Daar. Maliku Daar nag moo nettali wax ji ne lu amoon si jamonoy Omar la, kenn ku gisoon, kenn ku aajo woon loolu dem si bërëbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fa loola, ba yonent bi jox ko ay tegtal si gént ne ko demal si Omar nettali ko loola te xam ne ñoom Yàlla dana leen jox la ñuy sàkku. Asar bi nag li si wax si borom xam-xami xadis loolu bëriwul. Moo tax bu nit ki waxee ne daanaka borom xam-xami xadis yëpp ko wéral, loolu wax jëloo joo xamante ne nii ju juunu la. Borom xam-xami xadis ñu bëri wax nañ ci ay xadis yu bëri, waaye am na ay xadis yoo xamante ni waxuñ sa, surtout lu mel ne ay asaar. Moo tax da nga gis ay asaar yu bëri yoo xamante ni boo bëggoon a xam àtte ba ngir nga gis waxu borom xam-xam boo xamante ne nii jonjoo naag asar boobu ba mën laa wax àtte ba, loola lu jafe lay doon. Boo ko gisee doo ko bëri loo koy gis, benn nga koy gis, ñaar nga koy gis. Donte nag borom xam-xamee xadis mën nañ kaa indi seeni téere yi, seen téere yi nag indi fa asar, loolu firiwul ne ñoom dañuy laytoo xadis, dañuy laytoo xadis boobu wala ñuy laytoo asar booba, waaye dañ ko fay indi ngir jëmmi ne ñoom dañ ko faa war a indi kese. Loola bëri na ci ay téere, ndaxte ñoom sam chartante wuñ ak seen téere ye ne ñoom buñ fay indi lu wér rek lañ fay indi, comme ni al imaamul Buxaari yi charte loola ak Muslim si seen ñaari téere yi ñaan saxeex. Moo tax boo xoolee al imaam Buxaari solo na ko, waaye indiwu ko si téere bi ñaan saxeex, waaye ma ngi ko indi si téere bi ñaan at taarixul kabir, te foofu bëri na ay xadis yoo xamante ne nii ma ngi ko fa indi, te xadis yi yu wéradi la. Li ñu mën a wax nag, al imaamul Albani moom mi nga xamante ne nii moom dafa bind benn téere di ko taalif si tawassul, muy nit ki bu bëggee ñaan ay ñaanam si lan la war a jokk, ndax si ay jëfam yu baax lay jokk, wala mën naa ñaan si bërëbu nit ku baax, wala boog mu jokk si nit ku baax koo xam ne dafay jugee. Moom bi mu ñëwee si asar bi te lenn si ñi tegtaloo te ne loola dagan na, maanaam jokk si bërëbu nit ku baax ñaan fa say soxla, wala boog jokk si nit ku baax koo xam ne dafay jugee sax ñaan ko say soxla, loolu dafa dagan. Te loolu amul benn borom xam-xam boo xamante wax na ko si borom xam-xam yu njëkk ya, ñoom dañuy tegtaloo si asar bi. Waaye nag moo tax al imaam Albani daal di koy fësal si téeréem ba, daal di koy dingat dingat goo xamante ne nii yaatal na si lool. Al imaam al Albani bi mu ñëwee si asar bi daf ne asar bi lu wéradi la. Mu indi nag wax joo xamante ne al Xaafid ibn Xajar mi ngi ko wax si Fathul Baari. Moom ba mu tuddee asar bi si biir téere ba daf ne: rawa ibnu abi Shaybata bi isnaadin saxiixin min riwayati abi Salih Sammaan an Malik Daar wa kaana xaazina Umar qaala asaaba annaasa qaxtun. Mu ne Ibnu Abi Shaybata nettali na si càllale gu wér, mu ngi ko jëlee nag si Abi Salih muy Sammaan, moom mu jëlee ko si Maliku Daar. Moom Maliku Daar nag moom moo nekkoon xaazinu Omar, moom moo ko daan dencal la nga xamante ne nii moom la jullit ñi daan jëfandikoo si baytul maal, wala boog seeni dund ak yu ni mel, moom moo ko daan dencal. Moom moo nettali wax ci. Ibnu Xajar fii daf ne Ibnu Abi Shayba nettali ne si càllale gu wér, waaye al imaamul Albani bi mu ñëwee daf ne Ibnu Xajar lim si jublu newul ne asar bi yëpp dafa wér, waaye lam si jublu mooy càllale gi dafa wér ba si kaka nettali muy Abu Salih as-Samman. Waaye nag wax jooju moom du wax ju dëgër ku ko seetantal, te waxi Xaafis Ibnu Xajar loola firiwul loola. La mu firi mooy ne Ibnu Xajar moom day wéral asar bi, donte nag al imaamul Albani moom lim si dégg mooy daf kaa wéral ba si càllale ga fa mu yem muy si Abu Salih, waaye wéralul càllale gi yëpp. Loola nag li tax ma ne dëgërul mooy su fekkoon ne Ibnu Xajar dafa namm ne càllale gi dafa am lu si wér waaye du jëmmi asar bi yëpp wér, danaan rawaa Ibnu Abi Shaybata bi isnaadin saxiixin ila Abi Salih. Kon daf naan Ibnu Abi Shayba netti ne càlle goo xamante dafa wér ba si Abu Salih mi nga xam ne moom moo ko jëlee si Maliku Daar, waaye fii daf ne bi isnaadin saxiixin min riwaayati Abi Salih. Kon foofu moom da koy wéral, loola moom amul werante, loolu to mooy li gën a dëgër. Moo tax foofu al Albani waxam jooja du wax joo xamante ni nii mënees na kaa dëgëral. Ni ko noonu tamit buñ delloo si ku mel ni Ibnu Kathir, moom ba mu nettalee xadis bi si téeram bi ñu naan al Bidayatu wa Nihaaya, daf ne al asar bi lu wér la, maanaam càllale gi lu wér la. Ñoom ñaar daal, si ñoom ñaar laa mën a sukkandiku, wala boog ñoom ñaar laa gis seeni wax ñoo xamante ni wéral nañ asar bi si borom xam-xam yi nga xamante jiitu woon nañ. Jiitu woo googu nag du jiitu goo xamante ne gu sori la. Ibnu Xajar nag ku ñu xam la si ilmul xadis, ni ko noonu tamit Ibnu Kathir. Waaye asar bu ñëw wala boog xadis bu ñëw, bu ko borom xam-xam yi dingatee, Képp koo xamante ni mën naa seetantal ba mën a xool loola ba xam lu taxaw la wala lu ñàkk a taxaw la, loola il faut mu dellu si ay règle. Buñ delloo si ay règle nag, dañ naan donte ñun ànduñu ak Albani si nu mu firee waxi Alxaafiz Ibni Xajar, bëgg a wax ne Ibnu Xajar la muy wéral lenn la si càllale ga, waaye wéralul asar bi. Waaye nag dañoo ànd ak moom ne asar bi moom wérul, asar bi wérul. Kon ñun dañuy wuutee ki nga xamante ni mooy Xaafiz Ibnu Xajar, di wuuteeg Xaafiz Ibnu Kathir si seeni wax. Li tax ñu wuuteeg ñoom mooy yi may bëgg a tudd. Bi si njëkk mooy ki nga xamante ni moom mooy Maliku Daar, te moom moo nettali càllale ki, moom mooy nettali wax ji. Moom Maliku Daar, boo delloo da ngay gis ne moom boroom xam-xami xadiis leeraluñ dara si jaar-jaaram loo xamante ne ni mën nañ see sukkandiku ba jël ay xadiisam. Moo tax boo delloo si téere bu mel ni at taarixul kabir lil Buxaari wala aljarx wa taadil libni Abi Xaatim, ñoom nettali nañ ay jaar-jaaram, waaye dañoo tudd tur wa rek yem sax. Te ñoom buñ mësaane def loola, boo xoolee dëgg-dëggi kooka, boo ko seetantalee, da ngay gis ne moom du dëgër lool ba nga xamante ne xadis bu mu nettali dañ koy jël. Dëgg la nag, am na si lenn si ahlul xadis ñoo xamante ne nii tawsiq nañ ko. Ka si njëkk mooy Ibn Hibbaan, moom tudd na ko si téere bi ñu naan Siqaat, da ka faa tudd rek. Te Ibn Hibbaan ñaari mbir yi bu ko defee day wuute, mooy mu tudd nit ki si téeréem ba ba pare ne ku ñuy wóorlu ay xadisam la, maanaam laabal ko, wala mu tudd ko fa rek daal di nga xam ne dafa rotal turam kese. Bu mujj bi moom foofa mën na see juum. Moo tax Ibnu Hibbaan dañ naan li mu juum si côté boobu dafa bëri trop. Te boo xoolee Maliku Daar noonu la ko tuddee si téeréem ba rek, waaye leeralul ne moom ku ñuy jël xadisam la. Foofu kon Ibnu Hibbaan dafa sukkandiku si règle bi nga xamante ne moom lay demee, ne képp koo xamante ne ni xamuñ si moom ndax moom dañ kaa jarx, mooy dañ kaa jëm, wala boog dañ kaa laabal, kooku moom day des si adala, ndaxte dañ ne loolu mooy liy cosaan si ab jullit. Foofa nag borom xam-xam xadis d'accordu ñoo moom si loola, dañ ne liy cosaan si jullit moom mën naa nekk maanute, waaye si buntu nettali xadis foofa balaa ñuy jël xadisam il faut ñu wóor ñu ne moom ku maanu la si diineem, waaye ku mën a mokkal la ba nga xamante ni mën nañoo jël ay xadisam. Bu ñaareel ba, Ibnu Saad tudd na ko si téere bi ñu naan at-tabaqatul kubra, waaye daf ne kaana maarufan, moom ku ñu xamoon lañ, ku ñu xamoon la, ku ñu xamoon la, ku ñu xamoon la. Nag kooku kenn weddiwul ne Maliku Daar xamoon nañ ko si jamonoy Omar, ndaxte ku demoon ba Omar dénk ko lu rëy loo xamante ne nii mooy alalu jullit ñi, yaakaar naa ku ñu xamoon la. Waaye est-ce que xam nañ ko si mokkal xadis? Kon xamuñ ko woon si mokkal xadis, moo tax tudduñ ko. Bu ñetteel bi mooy Alxalili fi l irshad, moom nee na taabiiyun qadimun muttafaqun alayhi, taabii la boo xamante ni ku yàgg la, muttafaqun alayhi, ku dëppoo la si moom, ku dëppoo la si moom. Mu ne asna alayhi taabiuuna, taabiuun yi ñoom ñëpp de daan nañ ko gërëm, walaysa bi kathir riwaaya, donte ne moom bëriwuloon ay xadis. Wax ji nag Alxalili amul kenn ku ko si jiitu, ndaxte soo delloo si téere yi nga xamante ni ñoom ñoo ko tarjamaal, kenn jukkiwu fa benn waxu taabii boo xamante ne nii daan nañ gërëm ki nga xamante ni moom mooy Maliku Daar. Donte nag ku ñu war a mën a gërëm la, ndaxte koo dem ba nga xamante ne ni Omar wóolu na la ba jox la alalu jullit ñi, kooku ku ñu war a gërëm la sa diine. Waaye xam-xamu xadis du jëmmi diine ji rek la ñuy xool, dañuy xool diine ji, xool tamit wàllu mokkal ga, muy wàllu xam-xam ba, est-ce que dëgër na wala dëgërul. Ku mel nii nag su fekkee ne ay mbiram nii la mel, nga xam ne leerut nañ si borom xam-xamee xadis yu jiitu ya, su nettilee am mbir daal di tey wéetu, kooku mënee su kaa jël. Moo tax borom xam-xamee xadis dañuy teg règle bu mag foofu ne ida tafarrada man laa yuxtamalu tafarruduhu laa yuxadu bihi. Loo xamante ni ka sa wéetu mooy ka nga xamante ne nii mënuñoo dëgërlu ak wéetoom lu dut ñu gis keneen ku ànd ak moom si la mu wéetu, loola dee su ko jël. Te lii moom dafa àtte si xadisu Maliku Daar, surtout Lu mel nii nga xamante ni dafa waroog la ñu xamoon si saxaaba yee ñu ko daan jëflanteeg li mel nii bu mësaan a wàcc si ñoom comme ni muy ñëwee. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñu ñaareel bi mooy buñ delloo si biir asar bi, da ngay gis ne moom Maliku Daar daf ne am na waajoo xamante ni moo gént. Waajooju nag na mu tudd moom tudd ko. Ku dellu si téere yi nga xamante ñoom ñoo nettali asar bi, muy téere ya ma tuddoon, moo xam Ibnu Abi Shayba la wala al imaamul Buxaari fi taarix wala boog Ibnu Asakir wala al Bayhaqi, kenn tudd fa turu waaja. Waaye nag Ibnu Xajar junj na si Fathul Baari ne boo delloo si téere bi nga xamante ne Sayf at Tamimi moom moo ko taalif, moom tudd na fa waaja nga xamante ne nii moom moo géntoon gént gi, wala boog moom moo ñëwoon si barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy tuddee Bilaal, boole ko si saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mu ne kooko kon ku ñu xamoon la, koo xamante ne ni bokk na si saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag wax la joo xamante ne nii wax la ju dëgërul, ndaxte ka wéetu si loola muy Sayfu at Tamimi, moom mi ngi tuddoon Sayfu ibnu Omar, te kooka ñëpp xam si boroom xam-xamee xadis ne ay xadisam du wér. Kon su fekkee ne moom moo wéetu ne nit ki nga xamante ne nii moom moo ñëwoon si bërëbu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la si saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola mënee su kaa jël, ndaxte dafa waroog li ñeneen ñi nettali jëlee ko si Maliku Daar. Comme que moom moo si wéetu, mënee su jël xadisam, ndaxte moom bu wéetoo si ab xadis dañ koy delloo, même bu wéetuwul sax dañ koy delloo, asumaan ak bu wéetoo si mbir mu ni mel. Tomb bu ñetteel bi liy wane ne asar bi dafa ñàkk a wér mooy ku xool asar bi dafa wuuteeg li ñu xam si mbiru saxaaba yi. Su fekkoon ne lu mel ni wàcc ne si seen kanam, saxaaba yi su fekkoon ne dañoo mës a bekkoor, nga xamante ne soxla nañ ndox, lan la ñuy def? Mooy dañuy dem daal di julli ñaan seen boroom ngir Yàlla wàccee taw, wala boog ñu daal di ñëw si nit ku baax koo xamante ne ni yaakaar nañ ne bu ñaanee te ma ngay dund Yàlla dana wàccee taw. Comme ni kooka ñëwee woon si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko muy xutba, mu ne ko ñun de bekkoor ne ñaanal ñu Yàlla, Yàlla wàccee taw. Mu daal di ñaan Yàlla, Yàlla wàccee taw, fekk na mi ngi si biir si kaw min baram. Ni ko noonu tamit ni Omar ñëwee woon si Abbas ibnu Abdul Muttalib ba ñu jullee ba noppi, daal di ñëw si Abbas ne ñun de buñ mësaan a bekkoor dañuy dellu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy wax mu tàllal ay loxoom ñaan Yàlla, Yàlla daal di ñuy tawalal. Waaye tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi, kon yow Abbas mi bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan nga daal di ñaan Yàlla ngir Yàlla wàccee taw bi. Loolu mooy jokku si ñaanu nit ku baax koo xam mu ngay dund. Loolu rek moom lañ xamoon si saxaaba yi. Kon comme que ñoom dañoo bekkooroon, te ñoom buñ mësaan a bekkoor li tax def mooy dem si jàkka ya julli tàllal seeni loxo. Asar bi ñëw waroog loola, te asar bi dëgërul, ndaxte yi ma jot a tudd muy ñetti mbir yi, Maaliku Daar nekkul koo xamante ne nii mbiram leer na si borom xam-xami xadis ba mu mën a wéetu si ab loo xamante ni dañ naan lii lu dëgër la ba ñu mën kaa jël, surtout bu fekkee na dafa waroog li ñu xam si baaxu saxaaba yi. Bu ñaareel bi mooy que nettali xadis ba war a bokk ñëwoon si bërëb yeneen saa tam kenn tuddul turam, te loola ku ñu réeree ay mbiram lay doon, te loola bu amee si ab xadis te waxuñ ne kooko bokk na si saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boobu day wére di. Yoon bi ñëw nag ne kooko bokkoon na si saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola du yoon bu dëgër, ndaxte ko wéetu si yoon boobu mooy Sayfu ibnu Umar at-Tamimi, te moom ay xadisam wérul. Ni ko noonu tamit bi ñetteel bi mooy li dafa waroog li nga xamante ne nii moom lañ xamoon si xaala saxaaba yi su fekkoon ne mësoon nañ bekkoor. Kon ñetti mbir yooyee daal bu dajaloo day gën a dëgëral ne xadis bi wala boog asar bi lu wére di la. Kon kenn mënuta jokku si nit ku baax koo xam ne dafay jugee di ko ñaan Yàlla wala boog di tàllal sa loxo ne ko moom mu ñaan Yàlla ngir Yàlla daal di nangul la sa ñaan jooja. Loolu amul benn borom xam-xam bu ko wax, waaye lu tumu ko ranke la loo xamante ne ñi koy wax mooy ñi nga xamante ne ñi ngi koy faral di jëfandikoo, waaye lu ñàkk dëgër la. Te buntu bi muy buntu tawassul, buntu jaamu Yàlla la. Lépp lu fay nit ki di jël daf kaa war a saytu ba mu dëgër lool. La dëgër nag ci bunt bi mooy nit ki mën naa jokk, waaye mën naa jokk si ay jëfam yu rafet, mën naa jokk si turu Yàlla yu tedd yi ak ay melokaanam yu tedd, mën naa ñëw si nit ku baax koo xam ma ngay dund, Mu yaakaar ne nit ki ku baax la, mu ne ko ñaanal ma Yàlla, wala boog ñaanal Yàlla daal di fajal ñu suñuy aajo. Loola it lu dagan la si sharia. Kon loola daal doy na sëkk ngir ñu daal di koy jokkoo si bunt bi. Loola yëpp bu taxawee day wane ne asar bi wérul. Wallahu aalam.
Barakallahu fikum ya cheikhana. Ba tey dañuy laaj, kii di laaj nee na ndax lan moo tax li nga xam ne mooy xadisul mutawaatir, ñenn ñiy jàngale xadis yooyu dañuy faral di wax ne moom du jar ñuy baxs an axwaal ar rijal, ñi nga xam ne ñoom ñooy ruwaat yi nekk ci xadis. Mun lu tax loolu mu am jagleel kooku?
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. Alxadisul mutawaatir mooy xadis boo xamante ne ni mbooloo mu takk ñoo ko nettali si étape yi nga xamante ne ni càllale ga jaar na fa. Maanaam mbooloo mi du néew si bépp tabaqa, si bépp étape si càllale ga du néew ñett jëm kaw. Maanaam du néew, day ëpp ñett boog jëm kaw, ñeent lay tàmbalee jëm kaw. Loolu mooy almutawaatir. Waaye nag ñu sukkandiku si loo xamante ne nii ñoom dañoo gis wala dañoo dégg, waaye duñ toog fële naan nettali nañ ñu wala boog xabaar nañ ñu, waaye ñoom si boppam ñoom ñooy gis, ñoom ñooy dégg. Foofa nag mbooloo mooma bu fekkee ne dañoo takku ba nettalee xadis bi noona, kenn du dellu buur xool ba xam ñoom seen mbir mën nañ cee sukkandiku ba wóorlu xadis ba wala boog ba jël ko wala ñu daal di koy delloo. Li waral loola nag mooy boroom xam-xam xadis dañ ne almutawaatir su loola amee ba noppi, mbooloo mooma moom doy na sëkk pour ñu ne xabaar bi wér na. Ndaxte lii sabab wala boog lii illa boroom xam-xamee xadis daa di sàkku si kiy nettali xadis mu ut ak càllale, mooy mën a sukkandiku si càllale ga ba mën a xam xabaar ba wér na wala wérul. Waaye mbooloo mu takk bu ñu nettalee dara te wóorale mbooloo mi mënuñoo dëppoo si nar loola wala boog daa di fent loola, loola kon da ngay doyloo wax jooje te xam ne xabaar boobu moo amul sikki sàkk ne lu wér la. Bu ma doon joxee misaal tey jii, ku génnoon si buntu këram daal di fay fekk mbooloo mu daal di takku, am xew-xew bu fa xam bu fa xew, comme li xew si jamono mooy fëkk ay xale, jékki-jékki am ku fa fëkk xale. Bu fa fëkkee xale nga gis ne tey jii ak jamono ni mu gaawee tey jii ngir wesaare ay xabaar, buñ fa jógee xabaar booba am na mbooloo mu bari mu ko teewee woon. Mbooloo mu bari moo ma ko teewee woon nag dañuy gis ne dañuy yàkkamti daa di tuxal xabaar booba. Waaye buñ koy tuxal da nga naan, da ngay gis ne képp ku koy tuxal da naan ay tey li ma gis, wala kii tey naan ay tey ji li ma dégg, ay tey ji li xew suñu koñ. Loola nag boo si sukkandikoo xam ne kii dafa wax, kële wax, ñu bari wax, te ñoom ñëpp même xabaar bi nañ ko nettalee, ñoom ñoo bokk nañ ko nettalee. Loola moom amul sikki sàkk ne xabaar boobu lu wér la. Kon doo fa nekk tey di delluwaat naan waaw kooko wax loola moom est-ce que moom ku maanu la wala nekkul ku maanu, ku mën a mokkal wala bu ko wala nekkul ku mën a mokkal, ndaxte ñun am nañ yaqin ne xabaar bi moom am na ba noppi. Looloo tax kon moo tax soxlaatuñ ngir mën a xam ndax ñooñee nettali xabaar ba dañuy wóorlu seen xadis wala duñ ko wóorlu, ndaxte dañoo am yaqin si wéruk xabaar ga. Buñ amul woon yaqin si wéru xabaar ga mooy loo xam ne dañoo jékki-jékki rek kenn daal di koy nettalee feneen te moom moo ko nettali wala ñaar ñoom ñoo ko nettali, amul dara loo xamante ne nii mën nañ see sukkandiku ne am nañ yaqin ne loolu wér la. Foofa nag il faut ñu daal di saytu xabaar ba, daal di dellu sa ña tuxal xabaar ba, est-ce que ñoom dañuy wóorlu seeni xabaar wala duñ ko wóorlu. Te loolu mooy li al ahad, li ñu tuddee al axbaarul ahad. Waaye al axbaarul mutawaatira yooyu moom saa yu amee rek ba pare rek am nañ yaqin ne xabaar ba lu wér la, moo tax dañuy doyloo loola ba duñ dellu si gaa ña ko nettali ngir xoor lan mooy seen melokaan. Wallahu aalam.
Allahu ilaykum ya cheikhana. Laaj bi ci topp cheikhana ki dafay laaj nee na dafay faral di yittewoo jàng asgaar yi nga xam ne ñoom ñoo sax jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yenn téere yi, lu mel ne Xisnul Muslim da koy faral di jàng, waaye léeg-léeg mu jàng ci benn téere ñu ne ko xadis boobu def naa wér wala yi ni mel. Mu doon nag laaj nee na comme que moom xam-xam ci wàllu xadis bëriwul wala boog sax daanaka dafa defee lu bari, mu doon laaj nee na nga tegtal ko yenn téere yoo xamante ne bu fa demee dana fa fekk ay azkaar yu wér yoo xamante ne daanaka sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallahu fiika yaa Cheikh Ahmed. Téere yi nga xamante dañ kaa taalif ci azkar téere yu bëri la, waaye ya sa gën a siiw mën naa wax ne Bokk na sa téere bi ñu naan al azkar lil imaam Nawawi, bari na ñu ko yor seeni téere, seeni kër wala seeni maktaba di sa dellu lu bari. Ni ko doon tamit téere bi ñu naan Xisnul Muslim di docteur Saïd ibn Ali ibn Wahf al Qaxtaani, moom bokk na sa yës a gën a siiw lool, nga xam ne daanaka néew na koo xamante ne ni dana yitteewoo buntu bi lu dut yor na téere bi, ngir wasaaroo gu gaaw goo xamante ne wasaaroo na ko ba dañ koy wax, maanaam traduire nañ ko si langue yu bëri, lu mel ni français wala lu mel ni anglais ak arabe bi nga xamante ni moom mooy cosaanu taalif téere boobee. Ñaari téere yooyu nag téere yu am solo la, ndaxte la ñu làmboo si azkar, du ma ne lépp wér, waaye la sa ëpp moom dafa wér, la sa ëpp dafa wér. Waaw, du ñàkk nag ay temps ay lenn si ay seeni xadis nga gis ne boo ko jàngatee dellu si waxi borom xam-xam yi dañ naan xadis yooyu wérul. Loolu nag moom moo jaaxal kiy laaj. Waaye dama naan buntu bi nga xamante mooy buntu azkar, borom xam-xam yi xadis dañ koy bu dugal si buntu al adab, mooy buntu teggin. Buntu teggin nag ay temps xadis yi nga xamante ni moom mooy rot si buntu yooyu, borom xam-xam yi duñ ci taral lool. Moo tax ay temps xadis yi sax dina ñàkk wér, nga gis ne dañ koy sukkandikoo si buntu booba indi ko fa ngir yeneen i mbir yoo xamante ne nii moom moo waral ñu daal di ko fay indi. Alimaamu Nawawi bi muy taalif al azkar, azkaram bi ma ngay wax si laytaayu téeréem ba ne moom daanaka dafa doyloo xadis yi gën a wér si bunt bi mu daal di ko fay indi. Bépp xadis boo xamante ne nii demeewul noona, bu ko fa indee dina leeral atteem. Docteur Saïd Ibnu Ali Ibnu Wahf al Qaxtaani moom it donte góorgóorlu na si téeréem bi, waaye da ngay xool la mu indi si ay azkar bëri na trop, te boo xoolee la sa ëpp moom am na cëslaay si waxi borom xam-xam yi. Moo tax ki nga xamante ni moom taqoo naag téere yooyu di ko def, incha allah yaakaar nañ ne la muy def lu baax la, amul benn problème. Donte nag nit ki li mu laaj lu am solo la, mooy gën a wóorlu est-ce que lii may wax nii wala lii may jëfandikoo nii borom xam-xam yi atte nañ si benn atte boo xamante dañ koy delloo wala dañ koy dingat. Loolu lu am solo la ngir mën a jëfandikoo lépp loo xam ne bàyyeeko na seen salaasam daal di sax, ndaxte la sax moom doy na lool pour ñu daal di koy jaamoo borom bi, surtout si buntu azkar. Téere yooyu nag yi nga xamante ni maanaam taalif nañ ko si buntu bi te borom xam-xam yi daal di yem si li nga xamante ni moom mu wér si buntu bi, loola su fekkee ne téere yi jiitu woon, loola moom bëri na si téere yoo xamante ni dañ kaa boole si seeni yenn téere yi, maanaam dañ koy buntal si seen téere ya, comme ku dem si téere bi ñaan as-saxiix lil imaam al Buxaari wala boog saxiix lil imaam Muslim, am na si ay ñaan yoo xam ma nga sa téere yooyee. Loola nag ku àgg si ñaan yooyee da ngay xam ne téere yu wér lay doon, donte nag loola newul ne ñëpp la yomb, waaye loola day dellu si nit ki kem kàttanam si mën a dellu si téere yooyu ba mën a jukki lam fa soxla si ay ñaan wala lam fa soxla si buntu zikr. Am na nag téere boo xamante ne nii ñi ngi ko taalif si ñi bokk ak ñun jamono, ñu tuddee ko kitaabu jaamii saxiixil azkar, maanaam dafa matale lépp loo xamante ni moom moo wér si buntu zikrullah. Loolu nag ki ko taalif mi ngi tudd Abul Hasan Muhammad ibnul Hasan al Cheikh, mi ngi sukkandiku si téere al imaamul Albani, bépp téere, bépp zikr boo xamante ni ñëw na si téere yooyee te al Albani daal di koy wéral, moom rotal na ko si téereem bi. Xaw naa gudd lool, waaye nag ki bëgg a yem si li wér képp si buntu bi, bu jotee si téere bi moom loola moom dana ko doy. Téere bi nag mi ngi yem si 100 page ak ñett, 100 page ak ñett. Li mu làmboo si ay xadis bëri na trop. Kon yaakaar naa mën naa wax ne mbokk mi li muy laaj daal, téere bi moom gis naa ne su ko jotoon ba mën kaa am, te mi ngi nekk si internet bi, su fekkee ne bëgg na kaa am, mën na kaa télécharger par PDF wala ne wala yeneeni xeetu télécharge, mën na kaa am ba pare mën naa sukkandiku si téere boobu. Su ko defee na xam ne téere boobu lépp lu mu làmboo lu Albani wéral la, te Albani imaam la boo xamante ne nii imaam bu kawe la si xam-xamu xadis, rahimahullahu taala, wallahu aalam.
Jazakumullahu xayran yaa cheikhana. Ba tey kii dafay laaj, moom nee na dafay faral di dégg ñu naan sanad bi gën a wér ci sanad yi mooy sanad bi muy an Malik an Rafi an Ibnu Amar an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Muy sanad boobu nga xam ne Malik la, Rafi ak ki nga xam ne mooy Ibnu Umar ak ba yegg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom waa ji muy laaj ndax loolee noonu ñu koy waxee noonu la wéree, ak tamit bu fekkee noonu la wéree, lan moo tax ñu taqdim ko, jiital ko ci kaw yeneen sanad yi. Loolu la bëggoon ay leeral.
Barakallahu fikum ya Cheikh Ahmed. Xam naa mbokk mi li mu bëgg a laaj moom mooy sanad bi ñu naan Malik an Naafi an Ibni Umar. Xam naa Naafi la bëgg a wax, mu daal di juum ne Rafi. Càllale googa lenn ci borom xam-xam yi nee nañ mooy càllale gën a wér ci càllale yi. Buntu bii nag muy buntu tànn benn ab càllale ne moom moo gën a wér ci càllale yi. Li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi hadis mooy dañ kaa aaye. Li tax ñu aaye ko nag mooy dafa neexul nga gis ab càllale goo xamante da nga naan kenn ku nekk ci càllale googa yaa gën ci sa maas. Comme suñ ñëwee ci tabaqatu Malik, est-ce que Malik moom moo gënoon ci képp koo xamante ne ni mi ngi doon dund ci jamonoom, moo ko gën a maanu, moo ko gën a mën a mokkal? Loolu moom saxal ko lu jafe lay doon. Bu ñëwee ci Naafi mi nga xamante ne ni bokkoon na ci taabi'un yi, muy ñi jëlee ci saxaaba ya, est-ce que moom Naafi mooy ki ëppoon xam-xam ci taabi'un yi, moo ci gënoon a maanu it? Loola saxal ko lu jafe la. Moo tax saxal lu ni mel ba mën see sukkandiku ba jël benn càllale gi daal di koy seet ci càllale yi ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu bëri lool, ne bii moo ci gën, loola moom lu jafe la. Moo tax boroom xam-xam yi ko def kenn àndut ak ñoom ci buntu booba daal di wéyal seen wax yooyee. Waaye ànd ak loola nag lenn ci boroom xam-xam yi moom wax nañ ko ci ay kibaar lañ, maanaam ay kàngam lañ ci xam-xam bi. Ànd ak loola ñoom def nañ ko. Bokk na ci ñi ko def mooy al imaamul Buxaari, moom moo wax ne Malik an Naafi an Ibni Umar mooy càllale ga gën a wér. Malik nag kenn werante wul ne moom bokkoon na ci ñi gënoon a fës ci maasam, waaye est-ce que moo ci gënoon a fës, loolu dafa laaj taxaw. Naafi it noona, Ibnu Umar moom bokk na ci saxaaba yi nga xamante ne nii defoon nañ jaloore lool bàyyee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al imaamul Buxaari moom moo wax loola. Ñenn ñi daal di yokk ci càllale gi Ahmad mu jëlee ci Shafii, Shafii jëlee ci Malik. Maanaam kon càllale gi daanaan Ahmad an Shafii an Malik an Naafi an Ibni Umar. Moo tax càllale gu mel nii nee na moom lañ tuddee al silsilatu zahabiya, ndaxte boo xoolee ñi nekk ci biir càllale gi, ñett ñi ci jiitu ay fóore lañ yoo xamante ne ni amoon nañ ngir yu kawe, boroom xam-xam lañ yoo xamante ni siiw nañ ci jamono. Ka sa jiitu mooy Malik, ka sa topp mooy Shafii, ka sa topp moom mooy Ahmad. Ñetti ñi nag bu fekkee ne dañoo toftaloo, ku nekk di jëlee sa moroom, loolu xadis bu ni mel xadis bu ràññeeku lay doon. Moo tax ñu tuddee ko silsilatu zahabiya. Alxaafidu al Alaa'i moom moo ko njëkk a tuddee noona, ni ko doon alxaafidu al Iraqi daal di si ànd ak moom. Am beneen wax bu dul wax jooja, mooy waxe imaam Ahmad Ibnu Hanbal ak Isxaaq Ibnu Rahoya. Ñoom ñu ne càllale gi gën si càllale yi mooy càllale gi al imaamu Zuhri di nettali, jëlee ko si Salim, Salim di doomi Abdullah Ibnu Omar, jëlee ko si baayam di Abdullah Ibnu Omar. Xoolal fii da ngay gis ne kon bii wuute nag bële. Am beneen wax ju muy wax ju ñetteel ne càllale gi gën si càllale yi mooy boo xamante ni Zuhri moom moo ko nettali, Muhammad Ibnu Muslim Ibnu Shihab az-Zuhri, jëlee ko si Zeynul Abidin, muy Ali Ibnu al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Moom Ali moom moomu Zeynul Abidin jëlee ko si baayam di Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib, Xuseyn jëlee ko si baayam di Ali ibn Abi Talib. Nga gis ne daanaka càllale gi boo si génnee Zuhri, daanaka ña nekk si biir càllale gi la yëpp si ahlul bayti la, ahlu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag waxu Abdurazaq la ak Ibnu Abi Shaybata ak Nasaa'i. Beneen wax ne càllale gi gën si càllale gi de mooy càllale gi Muhammad Ibnu Sirin di nettali, jëlee ko si Abu Amr mu nekk Abida as-Salmani, Abu Amr moomu jëlee ko si Ali ibn Abi Talib. Loola nag waxu Amr ibn Ali al-Fallas la ak Ali ibn al-Madini. Beneen wax nag daal di wax ne càllale gi gën si càllale gi moom mooy càllale gi Amash di nettali, mooy Suleyman Ibnu Mihran, jëlee ko si Ibrahim Ibnu Yazid an-Naxa'i, moom mu jëlee ko si Alqama, Alqama jëlee ko si Abdullah ibn Mas'ud. Nga gis ne càllale gi la sa ëpp ay fóore lañ, moo tax ñoom ñu daal di koy fësal si càllale ya. Loolu nag waxu Yaxya ibn Ma'in la. Loola nag Lenn la si li ñu wax ne càllale yooyu ñoo gën si càllale yi, donte nag la ma waxoon mooy li gën a wér, mëneesul jël benn càllale kese ne càllale gi moo gën si càllale yépp. Waaye nag mën nañ see jëfandiku, mën nañ see jëlee ab faida, mooy càllale yi ñu tudd ne mooy càllale yi gën si càllale yi. Yooyee càllale nag moom ku nekk xam na ne càllale yi gën a am daraja bu kawe si càllale yi ñuy nettali si xadis yi la. La ko waral nag mooy ña nekk si càllale ya seen dayo si xam-xam bi, seen dayo si wàllu mokkal, seen dayo si wàllu maanute. Looloo waral ñu daal di tànn càllale yooye daal di koy fësal si yeneen i càllale. Waaye nag mënees nañ kaa tënk bañ kaa boyal. Boyal gi mooy ne bib càllale de moo gën si càllale yëpp. Loolu moom boyal ga la ñuy aaye, waaye tënk gi moom lu mën a nekk la. Buñ koy tënk nag dañ koy tënk si nit wala si dëkk. Ñu ne càllale yi nga xamante ne nii ñi ngi ko jëlee si Abdullah ibn Omar de ba sa gën mooy diw jëlee si diw. Wala ñu ne càllale yi ñu jëlee si Ali ibn Abi Talib de ba sa gën mooy diw jëlee si diw ba àgg si Ali ibn Abi Talib. Loolu moom mën naa nekk te borom xam-xam yi d'accord nañ si loola. Wala boog ñu tënk si dëkk, ñu ñëw si dëkk ñu ne càllale yi nga xamante ne nii moom lañ jëlee si Màkka, te càllale yi ñu jëlee si Màkka yu bëri la, ba sa gën de mooy càllale bii ak bii ak bii. Càllale yi ñu jëlee si Médine ba sa gën mooy bii ak bii ak bii. Càllale yi ñu jëlee si fu mel ni Alkuufa wala fu mel ni Basra ba sa gën mooy bii ak bii. Kon tënk ko si lu mel ni nit ki wala tënk ko si lu mel ni dëkk, loolu lu mën a nekk la. La ko waral nag mooy dayoo ba nga xamante ne nii ña nekk si càllale la am nañ ko si wàllu maanute ak si wàllu mokkal ak critères yoo xamante ne nii fësaloon nañ ko si seen jamono ba keneen ku dul ñoom àggul fa ñu àgg. Wallahu aalam.
Cheikhana, barakallahu fikum ci tontu yu am solo te leer yooyu. Kon dañuy mujjee laaj bi. Cheikhana, kii dafay laaj, nee na dafa jàng benn xadis boo xamante ne dam ci am dégg-dégg boo xam ne da ko xaw a jaaxal, mu bëggoon ci leeral. Ndax neen dafa dégg ak xadis boo xamante ne sansan dafa ne xaddisu anni walaw aaya, wala boog balligu anni walaw aaya wa xaddisu an bani israila wala xaraj, ba xadis ba jeex. Mu ne na ngeen jot jële jot ci man, na ngeen nettali jële ci man donte benn laaya la, mën ngeen tamit daa di nettali jële ci ñi nga xam ne ñooy waa bani israil. Mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wone ne mënees nañ riwaaya ci keneen ku dul ab jullit, maanaam ci koo xamante ne du jullit. Nee na loola bu fekkee déggin googu la, mu bëggoon ci ay leeral ndax loolu kon dafa mën a nekk lu wér wala loolu dafa am loo xamante ne da ko caa comprendre. Ala kulli xaal, nee na ay leeral la ci bëgg.
Barakallahu fiika yaa Cheikh Ahmed. Mbokk mi li muy laaj muy xadis bi nga xamante ne day wax naan mën ngeen a nettali jëlee si waa banu Israil te loola du ngeen si am benn xaraj, du ngeen si am benn bàkkaar, wala boog du ngeen si am benn xat-xat. Est-ce que loola mën nañ see déggee ne nit ki mën naa jëlee si ab yéefar? Banu Israil xeet la woo xamante ne nii dafa bëri woon ay kéemtaan. Ñoom nag amoon nañuy jullit ni ñu amee woon ay yéefar. Xabaar yi nga xamante ne nii ñoom ñooy jugee ci ñoom te amul dara loo xamante ni dina ko waroog suñu diine, tuxalee ko ci ñoom, su fekkee ne day yokk nit ki ak waareef wala boog da koy dolli xam-xam wala mu gën kaa ngoyloo diineem, loola jëlee ko ci waa bani Israël amul benn problème. Waaye su fekkee ne xabaar la yoo xam ne dafa waroog suñu diine, foofu moom duñ ko nettali jëlee ko ci waa banu Israël, ndaxte ñun amul benn càllale goo xamante ni moom moo ñuy jokkale ñun ak waa banu Israël. Kon foofa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di loolu la bëgg a leeral foofu, waaye firiwul ne nit ki lépp lum jëlee ci ab keneen ku mu bokkut ak diine, maanaam jullit, war naa mën a jëlee ci ab yéefar. Jëlee ci ab yéefar nag, boroom xam-xam yi dañ kaa xaaj ñaari xaaj. Mooy dëggal waxi yéefar. Su fekkee ne la yéefar ba wax dafa aju ci mbiru diine, loola moom deesu ko ci dëggal. Comme lu mel ni muhaddisu ni liñ naan ab yéefar buy nettali di jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku kenn du ko jël wala kenn du ko nangul la muy nettali, ndaxte foofa duñ ko wóolu, ndaxte kéefar ga mu nekkee mën na kaa yóbbee ba mu sosal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu waxal ko lu mu waxul.
Moo tax foofa dañ ñaan ab yéefar moom mën naa jàng xam-xamu xadis, jëlee ko si jamono jami nekk yéefar, waaye bu koy joxee moom, bu koy jàngale, charte la mu daal di doon ab jullit. Kon ki doonub jullit moom mënul jàngale xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy jël si moom, mënul nettali dara di ko jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy nangul loola. Loola moom muhaddis yi charte nañ ko moom, charte nañ ko. Su fekkee ne tamit dafa aju si yeneen mbir yi nga xam mbiru diine la, comme lu mel ni ñu ne weer wi feeñ na, wala lu mel ni ñu ne ñu ngi bëgg a tabax jumaa, ab yéefar ñoo ne leen ni ah fii de fii mooy penku bi, loolu moom borom xam-xam yi duñ ci dellu, duñ ko jël. Waaye fa ñuy dellu mooy xabaaru jullit ña, ndaxte yéefar booba est ce que nekkul noonu woo xamante ne ni dafa ñëw pour bëgg a yàqal jullit ñi, bëgg leen a wax lu sofaanoog lay dëgg ngir mu daal di leen tàbbiloo si njuumte. Moo tax foofa mbir yi nga xam ne dafa aju si diine moom kenn du ko jël si yéefar. Su fekkee ne buntu nag nettali jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy buntu riwaaya, buntu boobu moom tëju na bu yàgg sa jamono yu yàgg ya, surtout jamono ya nga xamante ne nii moom lañ taalifee téere ya. Waaye li des ci buntu yi mooy buntu jamono yi mooy lu aju si lenn si ay mbiru diine, comme li ma jukki wala li ma junju leeral ne wala wax ne weer wi feeñ na ñu war a woor wala ñu war a wori, wala boo wax ne penk bi fii la jublu, yooyee mbir moom kenn du ko jël si yéefar. Loolu borom xam-xam yi moom dañ see dëppoo. Su fekkee ne nag xaaj bu ñaareel bi mooy mbiru àdduna, foofee moom yéefar beeg jullit bi ñoo fa yem. Donte nag jullit la ñuy gën a wóorlu ay xabaaram, waaye ay temps ab yéefar dana ñëw wax la ci mbiru àdduna loo xamante da lay wóor ne lii lu dëgg la. Loolu nag day dellu si nit ki, est-ce que la koy yéefar bi di wax loolu lu dal xelam la wala dalul xelam, wala boog est-ce que ba mu gëstoo la ko xelam jox mooy mu jël loola wala mu ñàkk ko jël. Foofa nag mbiru àdduna moom jëflanteeg yéefar moom lu dagan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay di dem Màkka, ka ko doon wan yoon wi ab yéefar la, waaye nag ànd ak loola mi ngi sukkandiku woon si xamam mu koy wan yoon wa ba àggale ko fa mu jëm. Kon mbiru àdduna moom dëggal si yéefar jëflanteeg moom loola dara nekk si, waaye mbiru diine moom la ñuy aaye, kenn du fi jël waxu yéefar, moo xam lu ñuy jëlee si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu wax naa buntu boobu buntu bu tëju la. Yeneen i mbir yi nag mooy comme ñetti li dara loo xamante ni mbiru diine la, kenn du si sukkandiku si yéefar, waaye la ñuy sukkandiku mooy si waxu jullit. Kon xadis boobu firiwul ne lépp lu nit ki mën a nettali jëlee si yéefar daf koy jëlee noona, waaye lañ siy jublu mooy waa banu Israël moom seeni xabaar comme que amul càllale goo xam moo ñuy jokkale, mën nañoo jël seeni xabaar yi nga xamante ne amul dara loo xamante ne nii dana waroog moom suñuy diine, loola jëlee ko si ñoom, nettalee ko si ñoom, loolu amul benn problème, donte nag duñ ko gëm à 100%, waaye dañ koy nettali ngir jëlee sa ak njàngat yi, jëlee si ay waareef. Loola la xadis ba di firi. Kon xam naa foofu la ñuy taxaw di leen joxaat dik fi ak yeneen ñaari ay bis seen barnaamaju fatawa fi ilmi alxadis. Hada wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Barakallahu fikum ya cheikhana wa ahsana allahu ilaykum. Kon mbokk yi, dañuy dellu di sant borom bi subhanahu wa taala te di ñaanal suñu Ustaaz, Yàlla defal ko tawfiq, guddal ko ay fanam, barkeel dundam. Kon fii lañuy taxaw insha allahu ci suñu programme al fatawa fi hadis. Bu ko defee insha allahu képp koo xamante ne am na ab laajam bu mu bëgg a laaj cheikh bi, mënees na kaa yónnee ci numéro boobu nga xam ne léeg-léeg moom la ñuy bind ci affiche yi, mu 77 688 22 98, wala mu posté ko ci commentaire yi nga xam ne dana jàll ci chaîne YouTube yi. Bu ko defee incha allahu foofee danañ fa jël laaj yi daal di koy gaaral cheikh bi mu tontu ko incha allah. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu ngi jéggalu suñu borom subhanahu wa taala ci bépp rëkk-rëkk. Wallahu aalam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.